Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu fas yéene waxtaan ci ponk bu gàtt rek, diggante sëriñ ak taalibe, li ñuy wax tarbiya. Ndax tarbiya, nit ñi dañuy toog sax ñu naan tarbiya dafa mel ne lu raar ci jamono ji. Wax dëgg fa Yàlla, ndax jamono yi Sëñ Tuubaa gis nañ ni mu daan tarbiya ay taalibe, samp ay daara, tarbiya ay nit ban matale, ñooñu formé ñeneen, ñeneen formé ñeneen, dañuy àggale ay nit ci Yàlla. Mais dañoo gis ni sunu mag ñi, maanaam ku mel ne Sëñ Tuubaa bi ñu fi nekkee, dafa fekkoon maanaam tubaab yi toog noot réew mi, noot réew mi. Boo xoolee place yi gën a bakkane ci réew mi, muy Dakar, Mbour, Ndar, Rufisque, Gorée, maanaam fi nga xam si ndox da koo wër, ñooñu foofu lañ toogoon, samp fa, toog fa, ubbi fa ay comptoirs commerciaux di liggéey. Mag ñi nag ñoom bëgg a liggéeyal Yàlla, bëgg a liggéeyal lislaam, ni ñoom bu fekkee dañoo fekk tubaab yi foofu ci place yu bakkane yooyu, li ñu war a mën a defal seeni taalibe duñ ko mën, ndax àdduna da leen noot. Kon il faut ñu créer jaww joo xamante si ni environnement bi nga xam si ni maanaam day propice pour ñu mën a def li ñu bëgg a def. Donc ci lañ commencé tarbiya. Boo gisee sëriñ su njëkk si dañoo nekkoon ci àll bi, dañoo ñëw ba dugg ci biir réew mi. Ku mel ne Sëñ Touba par exemple, ni mu dëkke woon Mbàkke Kajoor, nekk fa, sanc Touba, sanc Daaru Salaam, sanc ay dëkk yoo xam si nii day def ko rien que pour tarbiya taalibe yi nga xam si du nekk en contact ak àdduna bi. Day créer jaww ji nga xamante si nii nit ki mu bëgg a defar, modèle nit bi mu bëgg a defar, fa la koy defaree. Ba kooku bu ko defaree ba mu génn, bu demee feneen ak fu mu mënti dem ci àdduna, xalaatul ku ko soppi, moom mooy soppee, waaye kenn du ko soppi. Comme ni ko sëñ Sam waxee, xam si ñi mu defar ñëpp, buñ fa paree ba jóge fa, dañuy dem di defar ñeneen, di defar ñeneen. Waaw, xam si tarbiya boobu la sëñ bi doon def. Mu mel ne suñ jamono bi du ma ne amatul, waaye dafa raar léegi. Boo xoolee nag, beneen modèle moo am, maanaam le monde urbain. Boo gisee tey nit ñëpp ci taaxi lañ dëkk, Dakar, ci ville yi quoi, ci ville yi comme ni ñu koy waxee. Parce que léegi c'est l'urbanisation, maanaam nit ñi ak l'exode rural bi, nit ñi dañuy jóge ci dëkk kaw yi di dem ci dëkk taax yi. Kon sëriñ si ni fekk, boo xoolee tamit, boo capital bu mel ne Dakar, sëriñ am na, sëriñ yoo xam si am nañ fi doole lool, bari fi ay taalibe. Kon naka ñooñu lañ mën a tarbiyer seen taalibe par rapport ak environnement bi leen wër, nga xam si ni dañuy nekk en contact ak àdduna bi, dañuy nekk en contact ak àdduna bi, di gis influence yi. Gis nga tey monde bi lay wër day bakkane, matérialisme rek ngay gis. Nga xam si foofu taalibe bi, disciple bi, murid bi soxla na ak taxawaay dëgg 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 pour mën a mucc. Waaw, boo xoolee ndax tarbiya foofu laa waroon tàmbalee, comme ni ko sëñ Sam waxee, Sëñ Tuubaa bind ko ci xikma. Sëriñ ñetti façon la: cheikhu taxlim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarxiya. Cheikhu taxlim mooy ki lay jàngal, cheikhu tarbiya mooy ki lay dindi jikko yu bon yi, cheikhu tarxiya mooy ki lay àggale ci Yàlla, wala cheikhu tasfiya mooy ki lay yéegal di la sellal. Taxlim bi moom, bu la jàngalee ba pare, bu la neexee sax, Yàlla mën naa dogal sax ëllëg nga romb ko ci xam-xam. Cheikhu taxlim bi mooy enseignant bi, mooy professeur, mooy kiy jàngale. Ak cheikhu tarbiya bi tamit, kenn ku ne am ay caractéristiques. Bu ñu demee nag foofu jamono jaxasoo jaxasoo bi nga xam si ni nit ñi, wax dëgg Yàlla, li ma na ma Yàlla baal, dañuy sell ci biti te duñ sell ci biir. Loolu dafa bari léegi, nit ñi dañuy sell ci biti te duñ sell ci biir. Da nga xam si cheikhu tarbiya bi, li ko yittewoo dëgg-dëgg mooy biir gi, defar biir gi, maanaam biir gi day sell, te bu sellee li ci biir mooy refléter li ci biti. Moo tax ñooñu, comme ni ko Sëñ Tuubaa di waxee ci xoqa, nit ñu baax ñooñu, suufi yooyu, ni seen kaw mel selle, noonu la seen biir gën a selle. Waaw, kon murit bi, taalibe bi xam si dafa jànkonteeg jamonoy matérialisme, jamono bi nga xam si ni ci dëkku taax lay nekk, di gis influence bépp àdduna bi wër ko, xaalis bi, matériel bi, taax yi, naka la mën a dundee ci jamono boobu, tout temps mu am benn désintéressement, li ñuy wax désintéressement ci matériel bi. Désintéressement matériel, boo ko déggee, mooy du nekk sa xol. Waaw, du nekk sa xol, mais jëfandikoo lay doon. Oto bi moyen la, xaalis bi pour faj soxla yi la, mais du nekk loo xam si day sax sa xol. Waaw, fuqaraaw yi noonu lañ daan dunde, ñi nga xam si ni tey xaalis dañ koy yor, nekkul seen xol, mais seen loxo la nekk. Kon débat boobu la ñuy posé pour ñu waxtaan ci. Vidéo lay doon pour ñu waxtaan ci, commentaire rek, ku ne xalaat boo ci am, naka la jullit bi, murit bi, aspirant bi nekk ci milieu urbain bi, ci dëkk taax bi nga xam si àdduna rek ko wër, war a tarbiyewu, war a yittewoo, wax dëgg fa Yàlla, koo xam si ni da koy gindi saa su nekk, muy saxoog moom. Kon loolu liggéey la bu rëy boo xam si ni taalibe bi da koy soxla ci sëriñ bi ci jamono yi ñu nekk. Ñoo ngi jégalu, benn débat la rek, benn contribution débat la woon, question contribution en même temps. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu guddeel. Jërë ngeen jëf.